94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Woy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cey Sénégal, système baa ngi daanu de. Politiciens yi ak seen gàngoor ak ñi daan dunde politique ak ñi nga xam ne voilà, Sénégal ñoru leen woon, seen poos rek nañu am xaalis rek, seen yoon ci réew nu muy doxe. Voilà, tey ana ñi paa yi yëpp gisatuma leen, paa yi de des na ci kanam tuuti. Sénégal réew mu sérieux, réew la bu sérieux sa waay, am na yoo xam ne sa waay voilà, kenn dootu ko fi gis. Xam nga ñi moom soxlawuñ ku leen di présenté wala di ànd ak ay nit di leen jaayee ka tàccoo ka yooyu, ñoom nekkuñu ci. Voilà, ñoom daal li ñu gëm mooy compétent rek, xam-xam doxalal, amoo xam-xam demal en derrière nga wuti ji ko. Waaye toog di tagg nit ki rek ci loo xam ne sooy mali foro rek, poos rek, voilà, poos dong, voilà, moom daal sa poos nay diis rek, saw yoon ci Sénégalais yi di nëbbu rek ak di làq, nga xam ne maanaam daanaka lépp lu ñuy def rek pour mu lëndëm ci bopp nit ñi rek, faaw yéen ngeen taxaw mel ne luy leeral te dara du ci leer, lu lëndëm lépp day lëndëm. Moo tax système bi daal bi système ay Sénégalais yéenay jàmbar, xam na ni daal ni ngeen xeexe ba système bi jóge fi, nga xam ne nag am na lu des nag, système bi des na de, waaye nag ba léegi rek xeex rek. Voilà, parce que yu baree bari yoo xam ne moom lañ daan gis, ñu xamoon ko, ñu tàmmaloon na ko, ñu jàppoon ne loolu moom ala kulli haal rek dafa war a nekk, mooy maanaam foo jëm rek da nga war a ànd ak koo xam ne voilà da lay waxal, di la tàccul, di la nang, voilà, nga xam ne maanaam yoonam nekkul ci la muy wax ak moom daal, na ay poosam di diis, na am ay compte banque am, na am ay xaram ak wala nay man di voyage fu ne mu jëm fa. Loolu yëpp nag c'est parce que boo xoolee système bel bees, système bu yàgg ba la nekkoon, muy politiciens yu yàgg yi fi daan jaar di nax askan wi rek, di ñu nax rek. Waaw, lu ñu def nag bëgg a am fa ñu wéeru nag, bëgg cee dugal ñooñu nag laaxaale leen ci, fekk ñoom ñooy def seen li weng, bëgg a dem am fuñ làqatoog ya caaju. Waaye loolu jeex na, si fi ne, parce que un nouvel système bii ak régime bii fi nekk nii du arrangé yi nga xam ne dañ doon dox ci ak lëndëm. Ndax képp koo xam ci ak lëndëm nga doon dox, système bii nga xam ne moom lañ teg ci Sénégal te ñii di ko doxal muy jub, jubal ak jubbanti, waaye da ngay seenawu lool. Voilà, da ngay seenu te des na ci kanam tuuti, da ngay sonn lool, ndax dañ laa xañ li nga xam ne moom nga gënoon a bëgg, ci loolu nga daan dox, ci nga daan am xaalis, mooy ak lëndëm. Voilà, kon le niveau système jub, jubal la, jubbanti. Voilà, nga xam ne maanaam kenn ku ci nekk loolu war na la. Voilà, kon yaakaar naa ni damay wax ni ñi fi ne tey soxlawun ay à la une, soxlawun ku leen defal à la une, soxlawun dara lu dul rek maanaam li ñu def mu leer na ñoom ñoo ko def, ñu wax ko wala waxuñu ko, ñoom def nañ ko ngir Sénégal. Waaye soxlawun ku leen di tàcc wala ku leen di xalamal wala ku leen non, loolu rek dafa doy sëkk te dafa neex, parce que daanaka yaa ma gën a xam ñi fi newoon.